Comprendre ma la, am na benn côté boo xam ne Sa Thiès moo war a jël responsabilité mu gérer ko. Ay Fils de Balla nii, ay Thiat Daara Fane, ay ndigal nii ñu def nii rafetul. Man mënoo xuloo Balla Gaye nga ànd ak man, man mënoo xuloo sama mag nga ànd ak man, man du ma ko def.
Waaw.
Dëgg la.
Est-ce que comprendre nga? Mënoo toog plateau, mënoo toog ay ndigal, yow sama mag bu dul loolu, mais ànd ak yow suba du ma ko def.
Bilaay.
Est-ce que comprendre nga?
Walaay.
Ñoom instant li ñu war a def defuñu ko. Ñu ngi nii dañoo am combat royal. Sa Thiès instant dafa war a bëre combat royal. Ñoo dañoo war a booloo woote ko ñu nekk benn, ñu nekk benn, ñu dem bëree ji ko. Mais ay détails yi nekk nii di ko topp si internet amul benn sens, amul benn intérêt. Ñoo si tardé rek.
Walaay, walaay, wax dëgg.
Fils de Balla moom xol bi moo bon, moom xol bu bon la yor.
Walaay.
Xol bi moo soxor quoi. Di nga nit boo soxoru, barki Serigne Touba, boo soxoree, billaay wala taala, mënoo defandoo kenn.
Dëgg la.
Barki Yàlla.
Macha Allah.
Lamine lan la leen defal? Ñoom ñu ngi nii, saa bu ñu amee combat, Lamine du lekk seen 100 francs, du lekk seen dërëm. Lamine moo jël oto, moo jël moto, moo defal lépp, moo dem ay service pour ñu ñaan pour ñu am victoire.
Non, Lamine dafa may
Lamine du def loolu, day taxaw place entraîneur, mais Lamine day dem bu wees place entraîneur.
Dama ne la.
Waaw.
Ah Modou, mu Amadou, bul yàkkamti, maa ngi ñëw ci yow. Gis nga, soo gisee man ci làmb rek laay wax. Nee naa la man dama yàgg xeexal coach yi, dama yàgg xeexal entraîneur yi, Modou, parce que coach doo sax am temps nekk ak Lamine Golo, amul sax temps wu récupérer nekk ak njabootam.
Dëgg la.
Xoolal saison bi ñaata mois la, ñaata litre yu ay produits yu Lamine Golo ñoom ñooy bëre.
Dëgg la.
Lamine di leen topp guddi ak bëccëg. Wax dëgg Yàlla, wax ji am na solo lool, am na solo. Après fii waxtaan bi bul génn fii war a dugg bëri na. Xaaral ma dalal Amadou.
Dëgg la.
Après ñu waxtaanee ko. Modou, bul génn nag. Amadou, bismillah.
Ah, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam, kilifa gi.
Sama gars yi, maa ngi jégal de.
Déedéet, amul muskila.
Waaw, man na maa wax wala?
Waaw, yow rek la ñuy déglu.
Waaw, man de dama bëgg a joxe sama intervention ci par rapport ak li nga xam ne moo am Géejawaay nii ci diggante Lamine Golo ak xale yi.
Bismillah, ñoo lay déglu.
Waxtaan bi nag neex na trop, mais man dama naan coow yi nii am Géejawaay, man ci temps yi mu judd, maanaam dara dama ciy bettu quoi, parce que dafa am ay fait yoo xam ne dama koo gis, ma analyser ko sax bopp. Parce que dama seetlu ba Fils de Balla, man dama koy jiiñ, dama koy joxoñ baaraamu tuuma.
Billaay walaay, billaay.
Ak Thiatou Daouda Fall, parce que dafa am ñaari action yu ma seetlu. Mooy que Fils de Balla, combat bi Balla Gaye di bëre, man gisuma ko ci benn yoon, te moom daf ne woon dafa am mbër bu mu doon préparé.
Dëgg la.
Thiatou Daouda Fall, gis naa ne bi mu ñëw ci làmb ji, Lamine Golo, yaakaaruma ne Lamine Golo ko indi. Ñëpp gis nañ Double Less 2 taxaw ci ginnaawam indi ko. Waaw, dëgg loolu dëgg. Waaw, Double Less 2 lañ gis muy indi ko magam. Gis nga, yéen ngi may dégg?
Ay, yow rek la ñuy déglu, yow rek la ñuy déglu.
Ma ne Thiatou Daouda Fall, yaakaar naa Double Less numéro 2 moo ko indi woon ci làmb ji.
Dëgg la.
Fils de Balla tamit dafa indi woon mbër, waaye indiwul Balla Gaye.
Indiwul Balla Gaye.
Man ma jàpp ne Fils de Balla, bu fekkente dafa tegu ci benn voie boo xam ne moom dafa jàpp ne instant yi nii Géejawaay moom moo fay Balla Gaye 2, moo fay leader.
Dëgg la.
Bay yaakaar ne mooy jiite mbëri, lu ko neex def. Bëgg faa jàpp boppam tonnerre ténor ci kanamu Balla Gaye, ci kanamu Lac de Guiers, ci kanamu Gouye Gui, ci kanamu keneen.
Gaa tappate leen live bi.
Mi ngi nax boppam.
Dëgg la.
Nit ñi nag am na loo xam ne il faut ñu bàyyi ko buñ bëggee booy yi def carrière. Mooy que nañu bàyyi nit bu nekkee ci benn écurie, kenn du ko xam.
Dëgg la.
Ay nit di sonn ci ñoom, kenn ku nekk xam na ne Parcelles, Guédiawaye, yëpp ci am, kenn amul ci supporter. Kenn ku nekk laa kii supporter Modou Lo moo lay supporter.
Ba Waaye Modou, waaye gars yi dundal, waaye Amadou.
Bu dee waa Guédiawaye. Benn mbër amu fi supporter. Kenn ku nekk laa kii supporter Modou Lo moo lay supporter, kii supporter Balla Gaye moo lay supporter.
Barki alxuraani këram, dégg naa dëgg.
Waaw, ku ci Balla Gaye taseel doo yóbbu kenn stade, Balla Gaye lañ supporter. Ku ci Modou Lo taseel doo yóbbu kenn stade, Modou Lo lañ supporter.
Wallahi, wallahi, wallahi.
Donc nit ñi nañ bàyyi bu benn mbër commencé am succès, commencé am benn yenn cadre victoire yi, commencé dugg ci VIP yi, ñu taxaw naan kenn du ko saraxee, bëgg laa wutal benn entourage bu bees. Léegi seen nga yenn yi goree di la.
Gore di la.
Thiatou Daouda Fall ba ko ban ko fii boolee ak Coly Faye 2, ñëpp dañ ne woon Coly Faye 2 da koy rey.
Dëgg la.
Lamine Golo dong nga ko gëmoon.
Lamine Lamine Golo moo fi gëmoon Thiatou Daouda Fall.
Wallahi Wallahi moo ko def mbër de.
Waaw, moo fi gëm Thiatou Daouda Fall indi ko, moo ko def mbër. Man bu may faral Thiatou Daouda Fall, bu may faral Fils de Balla, su may faral Gàkku 2, ñoom ñëpp Balla Gaye 2 moo tax.
Non, Balla Gaye moo tax, si Balla Gaye moo tax.
C'est que nit ñi il faut ñu xam ne 100% yi yëpp, 100% yi yëpp, 100% yi ñuy wax fii nii, 100% parcelle bii, gëm naa ne man moo ëpp problème ci 100%, mais ñoom leen nañ seen fort. Mooy que amul kenn ku ci jàpp mer bay jékki-jékki ne damay woo ab site internet wala damay dem def sama vidéo taxaw dal ci kaw Modou Lo wala damay dal ci kaw Franc wala damay dal ci kaw keneen.
Dëgg la.
Ibou Ndiaye Obali kenn mësu koo gis contact Franc, kenn mësu koo gis combat Franc. Pourtant problème la boo xam ne parcelle lu jël nañ ko ba mu jeex, kenn yëgu ko. Benn yoon la ci génn wax. Mais Fils de Balla nag moom, bu fekkente ne moom bëgg naa def carrière, mi ngi ci carrière sax, wax dëgg Yàlla, parce que bëri na fi ay combat yu am solo. Mais ay détails moom daf see war a teel a génn.
Dëgg la.
Man damaa gëm ne man ni Boy Niang taxawee si kanamu Eumeu Sène, Ama Baldé taxaw ko si kanamu Eumeu Sène, ba nga xam ne ku nar a dal si kaw Eumeu Sène sax ñu ne la jaaral si kaw boo yooyu noonu.
Wallaay bu amoon fulla moom la waroon doon baras.
Franc taxawee ko si kanamu, Franc taxawee ko si kanamu kële, kanamu Modou Lo.
Moo non àddina lamb noonu la yàgg doxe.
Pourtant boo xoolee, bu dee xam nga làmb rek, yow tey jii Franc position bii mu nekk, Gora Sock moo fa war a nekk, mooy doomu dëkk bi, Gora Sock moo fa waroon a nekk.
Dëgg la.
Mais ay détails foo ko tàllal micro mu xas nit ñi, nit ñi teel kaa jëppi, am na yoo xam ne du ko def, bëri ay détails.
Am na loo xam
Mais moo tax nit ñi bàyyi ko dem seeti keneen.
Li ngay wax nii étudier naa ko temps passé, defoon naa ci live. Gis nga àddina.
Waaw.
Ni ko mooy réseaux sociaux yi, lu mu la yàqalul du la ko xañ.
Billaahi wallaahi.
Lu mu la yàqalul du la ko defaral, lu mu la yàqalul du la ko defaral.
Waaw.
Nee naa la Gris Bordeaux moom moo taxaw taxawaay te parce que da doon taxaw ne dafa nekk xale bu ndaw ci ñu yàgg suivre làmb laa.
Waaw.
Mu ne bu màggee képp ku daan Moustapha Gueye dina la daan.
Waaw, loolu
Ci la commencé bëreeg ay Lac de Guiers bu mag, commencé bëreeg ay Yékini, commencé bëreeg ñu bare ñu bare ñu bare, ay Tyson ak yëpp, looloo ko may.
Waaw.
Assurance nii ñu taxawee Balla Gaye nii, assurance taxawoo ko boom Bombardier, assurance ku mës a tëkku Bombardier mooy taxaw sa kanam.
Billaahi wallaahi.
Tyson ku ko mës a tëkku Eumeu Sène mooy taxaw sa diggante yow ak moom.
Wallaahi.
Mën naa la cee wax lu baree bari, làmb noonu lay doxee, làmb noonu lay taxawee.
Billaahi wallaahi.
École de lutte Balla Gaye, man nee naa la mooy samay, dama fa yàgg tarbiyu, dama ko xam bu baax a baax.
Waaw.
Mais dañoo yéenante wun, dañoo yéenante wun.
Non, yéenante wuñ.
Barki Demoo Ndiaye, fils de Balla, parce que xam nga ji nga ci lu na nga yër ko xorom rek moo ko yeyoo. Cela veut dire que ku ne nga xuloog moom, Yàlla rek moom, Yàlla loolu xaarum ko ci doomu aadama.
Billaahi wallaahi.
Boo xoolee temps yi passé lu yàggul dara nii mooy Thiat Daouda Fall keroog bi mu jëlee Moussa Ndoye, mais pour fils de Balla da cee mer.
Da cee mer kay, xalaat ko.
Te pour seendu asamaan jarul buuxante.
Billaahi wallaahi.
Mais fils de Balla moo war a xoolaat doxalinam.
Dama naan loolu loolu dafa
Fils de Balla moo war a xoolaat boppam bu baax a baax. Làmb day jeex tey. Ana sin Baye Robel démb?
Loolu
Démb ana sin Baye Robel?
Dagguma la de, dagguma la de.
Waaw.
Dagguma la de.
Waaw.
Foofu dafa sori. Dama ne la.
Waaw.
Maanaam Lamine Golo ak Balla Gaye bu ñu fi nekkee si, maanaam jamono ñu nekk si écrit bi di métti boobu, ana fils de Balla, ana Thiaw Daouda Fall?
Ji ñoom ñëpp kenn newu ci.
Waaw, léegi ñoom bu ñu demee ba école bi commencé gis, ñu commencé gis seen bopp, ñu bëgg a xeex Balla Gaye wala Lamine Golo, ñoo tare rek. Si ñoom lay gën a métti, mais du métti si ñoom, si ñoom lay gën a métti.
Te
Ñi nga nit da ngay gore, ñi nga nit da ngay gore, nit da ngay gore, nit da ngay nit.
Du tëjal sa micro, après ma ñëw ci yow.
Waaw, kenn ku ne yaa ngi jàpp.
Nit da ngay gore. Fils de Balla moom dafa xol bi moo soxor, dafa bon.
Non, dafa mën defante, wax dëgg Yàlla du mbër, dafa mën defante.
Waaw. Moo borom xol bi bon rek mënu muñu lu bari.
Te man doguma leen, yéen ñaar ñëpp doguma leen. Te tamit kin bëgg def royukaay nan ndigal du mbër. Man ko man ndigal jàppewu ma ko mbër.
Non, ndigal moom comédien la.
Waaw, léegi nan bàyyi ndigal, ndigal moom du mbër. Ñoom ñu bëgg def carrière nan bàyyi li ñu def.
Non, ndigal moom nit, ndigal comédien la. Ndigal moom mooy loolu, kooku du mbër. Mais Fils de Balla nii ak Thiaw Daouda Fall, ñoom bu ñu bëggee ñu sore seen lamb, ñu am carrière bu rafet comme Balla Gaye, gars di leen suubale comme Balla Gaye, nañu nekk si ginnaaw Balla Gaye.
Dëgg la.
Est-ce que comprendre fu ma la waxee?
Comprendre naa bu baax.
Parce que ñoom tey Am na benn wax boo xam ne dama la ko wax, yow mënoo xuloo, mënoo xas di Balla Gaye ba pare ngay àndaa rakam, loolu mënul nekk.
Comprendre nañ baax.
Waaw, non, bët moo tax nga war a xam ne amul expérience.
Loolu mënul nekk, maanaam ñoo moo tax ma ne école bi bu tasee ñoo koy tas.
Waaw, parce que nit bët bu rusul toj. Sa Thiès Sa Thiès foo ko joxee, foo ko dëppee ci Fils de Balla mu wax ci lu rafet. Mais pourtant Sa Thiès daaw ma ne daaw ma ne daaw.
Waaw.
Sa Thiès dafa taxaw ne bépp sénégalais bu nar a waxati ci Balla Gaye na ma ci xool, mais loolu góor bu rusul toj. Mais dafa ñaaw quoi. Mais ba waxtaan bi am na solo. Léegi xaaral ñu jéem a dalal du ñu déglu après ñun ñëpp bu kenn génn ñu ko ne waxtaan bi du ñoo ngi lay siyaar.
Waaw.
Bisimilah.
Asalaamaaleykum gars yi, ziar naa leen.
Waaye nax nu ko saali ko du.
Lu leen nekk, yéen si jàmm.
Sant bu baax a baax.
Barke Seydina Muhammad, lii moo manqué woon. Gis nga live bii nii, lii rek laa doon xaar, maa ngi doon wër, mënuma xew ba gis ko. Lii dafa am solo.
Man Ndes Production boo abonné ci man lu ne man live bu ne laay def.
Billaay, parce que gis nga ñii bo man boo bëggee dégg-dëgg, man moom écurie Balla Gaye, booy écurie Balla Gaye kii wa ko yàq ngóor sii nii, Fils de Balla la xaw ma. Barke Seydina Muhammad, booy kii ni mu mel dafa am dafa ñaaw, barke Rasulaay.
Barki Mohamed Gane du wala wax.
Billaay, dafa am loo xam dafa ñaaw. Yow Balla Gaye ak lu mu mënti mel, ñoom Balla Gaye dafa doon waroon tooñ sax, ñoom ñu jëlale jéggale, xam ni seen mag la.
Dëgg la.
Gàkku doo gis mu génn. Gis nga kii sax ñu ngi koy yóbbaale Youssou Ndour, xam nga amul problème, mais ñu ngi koy dugal.
Amul problème, mais léegi ñoo ngi koy yóbbu.
Ndax gis nga dégg keroog seen gis naa benn vidéo bu mu sinabee nii di waxal di waxloo Youssou Ndour. Youssou Ndour nangul wax waaye mi ngi ko bëgg a dugal.
Boobu moo ngi ci école bi dañu entraînement ba pare.
Thiatou Daouda Fall ma waxuma wax moom, pour moom roi des arènes la. Man moom ay mbiram man ñii dama leen bàyyi. Man boo bëggee dégg dëgg, écurie Balla Gaye, man Balla Gaye laa moo tax ma bëgg écurie bi, moom laa doon moom ba ma xamee ba léegi man Balla Gaye laay supporté.
Dëgg la.
Su ma xamee Ama Baldé sax su ma koy supporté Balla Gaye tax man damay wàlli bëgg, loolu mooy sama problème.
Non, li sa waay wax nee na daf kenn fii kenn kun fi supporté dafa am ku tax ñu lay supporté.
Billaahi, man Balla Gaye moo tax ñoo ñëpp ay Sa Thiès ñëpp ma leen di supporté, Balla Gaye tax.
Dëgg la.
Ñoom Fils de Balla ñëpp, mais boo yi man xaw ma yéen du de xool fi li ma la wax, doo dégg ñu dem si làmba. Billaahi, soxoruma de, mais làmb moom dañ siy tardé rek te dul xool li ma la wax. Billaahi, làmb duñ fi dem fenn fu ñu fiy jëm.
Dëgg la.
Yow Balla Gaye ko nga bëgg a xeex, yow Balla Gaye ak ni mu bëree soppe nga xeex ko foo jëm?
Waaw, boo ko mooy xeex sa bopp de.
Waaw, yow boo ko xeexee mooy xeex sa bopp. Billaahi, ñii liñ mel dafa ñaaw. Yaa maa am loo xam dafa rafetul. Lamine Golo mii xanaa tey la naqari ñu commencé di ko xas, tey la naqari, waaye Lamine Golo mii de moom kese lañ daan gis.
Dëgg la.
Bu daanee sax moom lay demal si géew sinab ak moom Thiatou Daouda Fall, loolu yàggul sax barki démb la.
Man de su ma xamee caat Lamine Golo tax.
Thiatou Daouda Fall man mii su ma ko commencé siiw sax Lamine Golo moo ko yokk a yëkkati.
Ta ndax dafa mën mbërëm quoi, Lamine Golo dafa mën mbërëm.
Waaw, ak lu Lamine Golo mën def ak lu mu mën si def, ñoom war nañ am lu ñuy rus ay génn si réseaux sociaux yi di wax di xaste. Loolu moom Fils de Balla moo ko dugal si boppu booy yi, loolu moom moo wax la ko fii moom. Billah, Fils de Balla moo ko dugal si boppu booy yi. Booy lii moom dafa ñaaw. Écurie bi moom booy bu meloon ni écurie Parcelle, Parcelle dina am problème mais kenn du ko yëg, kenn du ko
Non, du ko yëg, du ko yëg.
Mais ñoom Balla Gaye lañ joxul cër quoi, loolu mooy problème bi. Dañ ko respecté wu loolu, billaahi dañ ko respecté wu loolu moo tax, parce que nit nag boo ko Balla Gaye am na li muy am de, ñoom seen bopp la ñuy tardeel rek.
Dëgg la.
Man boobu Man maanaam man bu fekkente ne man bëgg ngaa dégg dëgg, man gars yi nii ñu ànd ak mbëri sax, man dama cee d'accord man.
Seen bopp lañ.
Muy lan?
Man damaa gën a man mbër, man bu ngeen bokkee, man mbër bu ngeen bokkee benn gox 100%, ku mel ne Balla Gaye wala Modou Lo nekk leader. Yow li nga war a fexe mooy Balla Gaye, li nga war a fexe mooy bu Balla Gaye jëlee benn avance, yow nga fexe jël ñaari avance yow. Bu yóbbu këram, yow tamit nga xam ne yow tam da nga am kër, da nga am njaboot, fexe yóbbu sa kër yow tamit.
Dëgg la.
Non, man damay gis souvent man tey jii ku mel ne Balla Gaye di bëre ku mel ne Modou Lo, wala nga gis benn boy boo xam tey jii yoonam nekkul ci làmb ji, mbër la comme moom.
Dëgg la.
Bëgg a yore façon communication boo xam ne yow bu ne laa kii mbër la, yow 3 ans nga topp di tagg benn mbër da mbër da nga fi da nga gis boy boo xam ne day def, mais làmb ji normalement benn boy waru fee def année blanche, bu dee am nañ fu la benn boy waru fee def année blanche.
Dëgg la.
Man li ma gëm mooy mbër mi tey jii man amoo droit sax, mais lamb liggéey la, da ngaa tëj sa place, ñii dañoo bàyyi seen njàng, ñii seen rêve brisé, ñu ñëw dugg ci lamb. Yow comment ça fait-il que yow nga bëgg a nekk ci benn écurie rek, yow bëgg a taxaw ne carrément leader bi par force moom laay visé, damay bëre moom, soo bëreewuloon moom doo bëre. Mais Fils de Balla tey jii nii, Balla Gaye lay àndal. Fils de Balla diggante bii mun toogee fii nii di wër di wax, imagine tey jii bu fi jëloon tey ku mel ne Gris 2 fexe koo daan, wala ku mel ne Serigne Ndiaye fexe koo daan, après man day mën a bëre Franc, day mën a bëre Franc. Lan mooy dox seen diggante Franc kon?
Fall moom boo bëggee dégg la, dama ne nit moo ne warul nekk di xas nit tey suba nga tagg nit tey suba nga xas ko, loolu moo du yëfi gor sax.
Non, du wàllu gor, du wàllu gor.
Loolu te ñoom loolu lañ mëne. Mais écurie Balla Gaye ma lay wax fii, ñoom loolu lañ mën, yéenante wu na ñoom.
Du wàllu gor.
Dama lay wax ku jël avance da nga gis sa morom naa ne comme mbër moom moo war a bëre ak moom, ñu commencé noonu. Fils de Balla ginnaaw sànq di wax bi mu jëlee kii taw dafa jëlee Moussa Ndoye, moom da si siisu woon.
Dëgg la.
Xam nga
Da si siisu woon, man ndax man lamb rek laay siifa, da si siisu woon.
Xoolal dama
Ba après léegi avec ça nag nga ñëw ànd ak moom ne léegi da ngeen bëgg a doon ay xarit di kalaa Lamine Golo, di kalaa Lamine Golo loolu.
Maanaam man ci moment bi coow li am damaa gënalul sax man. Xaar soo ngeen may yow mënumaa nangu yow nga dëkk ci benn gox boo xam ne da ngeen di jël benn combat bu capital.
Dëgg la. Amadou, Amadou, ay Amadou.
Waaw.
Doguma la, xam nga bala maa dugal sama ñaari copains yi nii muy laaj ak Mohamed.
Daa xama tëj sama micro ba gars yi dugg pare waa kon.
Waaw, dama lay wax ba après ma dugal leen ba xam li tax Amadou doguma la, yàlla bu la dee dog. Mooy soxor gi nga doon wax sànq, maa ngi koy bëggam parce que mënoo jël combat capital te kenn ku ne xam ne làmb ni mu baaxoo coow bokku ci. Ngeen jël combat capital boo xamante ne tey mooy roi des arènes, sa mag daw na ci bay bëgg a dee, wala boo équipe dawaat na ci bay bëgg a dee, te Sa Thiès xale yi Modou Lo bëreeg moom moo ci ëpp mille chance pour jël roi des arènes. Ngeen bëgg a indi détail yooyu, loolu macha Allah ci soxor la bokk, mais yàlla suñu borom def jàmm. Bon, kilifa gi maa ngi lay siyaar, borom grand bu rafet.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Waaw, maa ngi lay ziar, na koy téye.
Nax nu ko saalik.
Yaa ngi ci jàmm baax.
Sant bu baax, yokkal sa voix tuuti ñu dégg. Mohamed. Yow la ñuy déglu, borom grand bu rafet.
Ziar naa la.
Nax nu ko saalik.
Ziar naa la wér, maa ngi rafetlu waxtaan bu baax, am na solo lool, macha Allah. Yàlla na yàlla barkeel.
Dëgg la.
Maa ngi nuyu ñëw fekk ñëpp.
Ñoo ngi lay fay.
Waaw, xam nga tey bu ma mënee may ma kii, xam nga écurie Balla Gaye dafa am loo xam yàgg mais daanul fes. Boo xoolee jamonoy Lesde, jamonoy Elton, jamonoy Balla Gaye, jamono jiñ ne, jamono jiñ tollee fii daan nañ am ay problème parce que ku ci nekk da ngaa bëggoon a war a ne maa fi nekk, xam nga affaire xale rek, war a ne maa fi nekk, maa fi raw. Boobu Elton daanoogul, Lesde tamit mi ngi am ay victoire, Balla Gaye mi ngi ci ay guddim. Mais boobu dañoo amoon ay mag yu leen yoroon, muy ku mel ne Baye Balla.
Waaw, loolu dëgg la.
Doote problème daan na am sax, waaye ay benn ñaar ñoo koy yëg. Moo tax mag dafa baax ci écurie, mag dafa baax ci écurie. Tey ku mel ni tey ku mel ni Fils de Balla, ku mel ni Thiat Daouda Fall, ku ci mel ni Ndigal, yaa ngi dégg, ak ñoom ñi ci des. Ku ci nekk maanaam à chaque fois doo bëgg maanaam sa morom raw sa morom, parce que da ngay bëgg fu ñu tuddee Balla Gaye teg la ci.
Dëgg la.
Fils de Balla doon nañ dox combat am ak Moussa Ndoye ba muy bëgg a taxaw.
Thiat jël ko.
Doxoon waaw, ba muy bëgg a taxaw, Aziz Ndiaye woo Fils de Balla ne ko Moussa Ndoye nee na bëriwul ak yow. Mais problème bi mooy ba mu ne ko Moussa Ndoye nee na bëriwul ak yow, bu fekkoon dañoo jël Moussa Ndoye jox ko beneen mbër bu nekkul Guédiawaye wala mu nekk beneen écurie, loolu mën naa bañ a metti Fils de Balla. Mais en tant que ñun ko Moussa Ndoye nee na bëriwul ak yow, mu jékki-jékki rek dégg ñu ne Thiat Daouda Fall ak Moussa Ndoye taxaw na, day commencé ñaaw njort. Parce que mën na jàpp ne ñii dañ koy xeex wala dara. Te combat Moussa Ndoye ak Fils de Balla moo gënoon a jaadu fuuf Thiat Daouda Fall Moussa Ndoye. Dañu waxante dëgg.
Dëgg la.
Moo gën a jaadu fuuf, te loolu moo nekkoon combat dër bi nga xam day nekk 50-50. Mais Moussa Ndoye Thiat Daouda Fall du ay 70-50 lay doon rek, bokkuñu. Parce que doole ji Fils de Balla am ak mën a bëre gi nekk ci moom ak fit weeg sañ-sañ ci biir géew, booy bi amagu ko. Boo donte booy bi am na sañ-sañ, am na fit, mais dañoo bokkul moom Moussa Ndoye daal. Mais problème bi may wax mooy lépp ci waxtaan lañ ko war a def, parce que ñaar ñu naqari deret suñ bokk, suñ booloo nekk ci benn affaire, te ku ci nekk gaaw gis sa bopp, juboo du mën a am. Fils de Balla dafa naqari deret, dafa gaaw gis boppam.
Dëgg la. Mamadou Ba, maa ngi ñëw ci yow.
Lamine Golo li muy baax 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 baax, Lamine Golo li muy baax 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 baax, moom tamit dafa naqari deret de.
Kan la?
Lamine Golo.
Waaw, mais dak bro, man bañu ma loolu noonu quoi, mais ak bu
lépp mais lépp problème bi waaw, kilifa la, mais problème bi mooy li mu nekk xale comme ñoom, moo tax écurie dafa waroon am mag mooy seere écurie Père Ba nekk manager Balla Gaye, te mënoon naa mën a téye écurie bi dina wax dëgg.
Mohamed.
Taxaw taxawaayu Balla Gaye.
Mohamed.
Mais bu fekkee écurie boo xam ne ay boy fa nekk, ay boy Balla Gaye de daan na fa ñëw, léegi daanaka ñëwatu fa, ay boy fa nekk comme ñoom.
Mohamed.
Waaw.
Dagguma la de, dagguma la de, nga baal ma nekk, mais Lamine bu mu nekkee écurie Balla Gaye ba léegi mosoo gis benn sortie Lamine mu attaqué booy. Bu leen attaqué rek, su côté entraînement rek la lay attaqué, parce que image yaa ngi fii. Dégg nga li ma la wax? Balla Gaye saa boo amee combat, ah, Balla Gaye temps yële yëpp ba booy di commencé tas di ko génn di ko wax ay ñaar, Balla Gaye mu ngi ñëw si écurie bi di entraîner. Mais dafa am combat yoo xam ne mënoo koo entraîner si écurie bi, même Modou Lo sax da koy def, même Eumeu Sène da koy def. Ji nga problème bi yëpp, Fils de Balla mooy tëdd fil bi. Nañ wax ak Fils de Balla moom la.
Waaw, Modou Kara, Modou Kara, Modou Kara. Waaw, sëñ Modou Kara, yaa ma dégg?
Dëgg la, maanaam dëgg la, Fils de Balla xëy na sikk na, waaye Lamine Golo mi tamit ku sikk la de. Lamine Golo amoon na fi problème ak Balla Gaye, yéen a koy fàttaliku bi Balla Gaye di bëri Tapha Tine, ñu ne Lamine Golo ak Balla Gaye duñ tuddante. Boo xoolee ci open press Balla Gaye, ci la Balla Gaye ñëw yëkkati loxo bi.
Waaye Mouhamed, nga jéggal ma de.
wan ne ñun ñëpp benn lañ. Waa déglu tuuti rek, maa ngi ñëw. Waa déglu tuuti rek, boo ma daggee rek.
Du garaaw du.
Waaw, boo ma daggee rek li ma bëgg a wax duma ko mën a wax. Boo ma daggee rek li ma bëgg a wax duma ko mën a wax. Yaa ngi dégg, Lamine Golo amoon na fi problème ak Balla Gaye. Lamine Golo, Siteu jël na fi Lac de Guiers, ñu laaj ko ne ko loo xam ci Lac de Guiers, mu ne du ma wax ci moom ndax ba muy jël combat yëggalu ma ko. Loolu du wax, rawatina du waxi public, parce que loolu boo ko waxee keneen koo xam ne xaritu Lac de Guiers la wala beneen mbër mën na cee gis boppam. En tant que Guédiawaye ñëpp war a nekk benn. Ñu laaj la ci combat Lac de Guiers Siteu, nga ne doo wax ci Lac de Guiers parce que muy jël combat bi yëgalu ma ko, nangam nangam. Moom mënoon naa wax ju rafet rek ni ah combat la, yàlla na ko yàlla may ndam, affaire yooyu. Mais dafa am yoo xam ne waroo génn ci kanam kii bi di ko wax. Fils de Balla tey suñ problème ak Balla Gaye ba tax ñu écarté ko ci combat Balla Gaye Siteu mooy Fils de Balla dafa nekk xaritu Pimpi, day déggante Pimpi, day istati Pimpi, day istati ay waxi Pimpi. Te Pimpi am na lu mu waxoon Balla Gaye ba Balla Gaye porté woon ko plainte ba mu demoon ci yoon. Te ku ne xamoon diggante Pimpi ak Siteu, Pimpi ak Siteu sax man gëmoon dañuy liggéey, parce que xam nga Siteu, Pimpi day def ay interview rek wax ci Siteu moo fi nekk, moo fi man, nangam nangam, mais bokkul ci ñi war Siteu. Pimpi bokku ci. Pimpi dafa nekk benn boy bu kon nekk fee rek di wax ay waxam. Kon tey loolu waru woon a tax ñu jël ko di ko écarté. Pimpi mënta yàqal Balla Gaye dara lu dul ñu tàllal ko micro, Osin waaye tàllal ko micro mu wax ay waxam. Mais Pimpi bokkul ci encourage Siteu, bokkul ci ñu koy conseil, bokkul ci daraam. Benn supporter la bu nekk fee rek, nekk ca koñ ba rek ñu koy kii. Kon waruñoo taxaw ni Osin, waruñoo taxaw ni Fils de Balla day déggante ak Pimpi.
Waaye léegi sa xarit bu ànd ak sa noonu la, sa xarit bu ànd ak sa noonu la, nooy def yow?
Non, loolu xam tey lu ñu waroon def, xam tey lu ñu waroon def, woo Fils de Balla waxtaan ak moom ci pet ni ko ah dañoo jël combat te combat bi dañ koo fonk, daa am fuñ ci teg suñu bat, dañoo bëgg buñ ci génnee bëri combat royal nangam nangam. Waaw, buñ si yoon nga wàññi déggante bi nga déggante ñi affaire yooyu.
Bon.
Léegi
dafa mel ni dafa mel ni xamoo Fils de Balla, yow dafa mel ni xamoo Fils de Balla yow Mohamed.
Mais bu ci jël rek écarté ko. Fils de Balla fi nga ko dëkkal dëkku fa de, wallaay fi nga ko
Non, dëkku fa de.
Du déglu ma du may ma léegi Mohamed borom grand bi.
Waaw.
Asalaamaaleykum.
Loolu waa Mamadou, may ma tuuti ma ñëw, su damay wax ak kii rek yow nga ñëw. Mohamed, boo dimbali ma rek, su ma noppee rek nga jël borom grand boubou bi.
Waaw.
Léegi yow da nga encouragé booy li ñu def.
Non, waxuma léegi encouragé, xam nga laay waxee, maanaam problème bu amee lépp ci waxtaan la. Moo tax ma ne écurie dafa waroon am mag, parce que Lamine Golo tey bu wootee réunion, Lamine Golo tey bu woote woon ci écurie réunion, bu waxee da ngay gis Fils de Balla gis boppam wax leneen. Thiat Daouda Fall wax, Thiat Daouda Fall xoolal ni mu meloon ak Fils de Balla, bu masaana daan Fils day daw, maanaam Lamine Golo moo njëkk a dugg ci géew bi, mu yor seen téléphone boobu ñu def seen affaire yooyu. Bañ na ko ba Lamine Golo bi Thiat Daouda Fall bëree ak ama neex ba pare dafa ne Thiat Daouda Fall ku ma rus la, ñëw rusante man ak moom nangam nangam, ku ma déggal la, ku ma lii la. Yooyu yëpp dañ ko waroon waxtaane, waroon na am mag mag ci écurie bi, wala ku mel ne tey Sa Thiès moo leen waxtaan ak ñoom, wala Balla Gaye jubóo leen. Mais tey parole ñu bàyyi écurie bi nii, ku ne di gën di wax, ku ne di lii, ku ne di leen xamal tamit jaru ko. Lépp ci sutura lañ ko
Sarr booy tëye sa micro ma ñëw.
Bañ ak làmmiñ ñoo dëkk, mais lépp maanaam lépp ci sutura. Tey parcelle ñooy 100% bi gën a dëgër tey ci, mais dañu am ay problème, mais ci seen suuf lañ koy réglé, parce que dañoo am ay mag, am ay nit yu am dignité.
Mohamed, jéggal ma de, parcelle xamul tax ñu mel noonu, Dañu jox cër Modou Lo.
Noonu la ñu war a def.
Man waxante dëgg, parcelle dañu respecté Modou Lo, ñi respecté wuñ Balla Gaye, wax ji foofu la.
Balla Gaye nag moo doxul ci ni Modou Lo di doxee, parce que Modou Lo ni muy doxee fii problème amee
Balla Gaye du tax doxul ni Modou Lo di doxee.
Xam nga tax doxewul ni Modou Lo di doxee?
Waaw.
Balla Gaye yëg na ne écurie bi am na problème, du leen dajale jubóole leen.
Yow, est-ce que Fils de Balla du la daan la jox xaalis pour rendre.
Léegi Mohamed, léegi xamu nuñ def.
Xalaatam lay joxe rek Mohamed.
Non, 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 non.
Waaw, may leen ma àggal, may leen ma àggale rek, may leen ma àggale, may leen ma àggale, May leen ma àggale, may leen ma àggale.
Waaw, bu ngeen paree ngeen may Mamadou Ba yàgg na ci ligne bi de. Su ngeen paree ngeen may Mamadou Ba mu wax.
Papa Sow Waaw, Papa Sow ak Franc, Papa Sow, Papa Sow, Papa Sow, yaa ngi dégg Papa Sow, man parcelle laa nekk, maa ngi internet fii, damay dem ci ñoom seen entraînement yëpp, dama koy seetaan ci internet 15 bi, ci télé bi, ci géej gi. Papa Sow ak Franc amoon nañ problème bi Franc di bëri Ama Baldé, mais lépp dañ koo réglé ci suuf. Léegi comme que Balla Gaye moom mooy kilifa écurie bi, du leen woo dajal leen waxtaan ak ñoom, ñu gën a nekk benn.
Waaye tappate leen live waay.
Te man yooyu moom moo ko waroon a réglé, mais warul bàyyi lépp di lëmbe ci suuf rek, kii di wax lii, kii di wax lii. Mais Balla Gaye ak Fils de Balla instant yi neexawuñu, parce que Fils de Balla moom génn na ni demul kër Balla Gaye bi mu daanoo ba léegi. Jour làmb ji ba mu fa ñëwee, jour làmb Siteu Balla Gaye, Fils de Balla bi mu ñëwee ñëwuloon pour Balla Gaye, dafa ñëwoon pour indi yan bu diis la indi woon xawma pour mu bëri si. Tey Fils de Balla Gaye moo war a bës, jéem a bës xolam, jéem a Balla Gaye yu bëri bëri da ko war a roy ci Modou Lo.
Man foofu laa gisee, maanaam jéem a indi benn, parce que boo nekkee ñoom ñëpp fii ne coow li muy bëri bëri yëpp, ñoom ñëpp ku ci wax Balla Gaye, ku ci Balla Gaye wax defal lii, da koy def. Kon kay na jéem a jubóole, coow li jeex. Man foofu laa gisee.
Waaw, baax na. Baax na, am na solo li nga wax, am na solo, duñ la ko bañal. Léegi waxtaan bi dina gën a yaatu. Léegi nan may Mamadou Ba, léegi ñu déglu ko moom itam mu wax xalaatam. Suñ paree ñu ñëw Sarr Boy, incha Allah. Aco, bismillah.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Maa leen di ziar.
Ndax nu ko zalika bapp la
Waaye dina wax seen waxtaan am na solo.
Merci, macha Allah, merci.
Parce que bu dul dara sax, ku nekk yow yaa ngi déglu, après yow da nga ciy jëlee dara si ñoom ñi nga xam ne ñoom ñooy victime yi quoi.
Waaye yaa baax, yàlla na la Yàlla defal jàmm.
Waaw, parce que xam nga la mooy problème bi, gis nga mbër mu ndaw bu tegee mbër mu mag bët rek day am problème.
Waay waay, dundal waay, bilaay waay, wax jàngoo.
Parce que xam nga la moo tax, gis nga mbër mu ndaw moom moo war a xool lan lay defal mbër mu mag mi, mais bu mu xool mbër mu mag mi lan la koy defal, parce que moom mooy tarbiyu, moom moo bëgg dara.
Dëgg la.
Luñ la mënti def ci écrit, yow da nga ko war a muñ, parce que yow yaa bëgg dara. Yow boo bëggee dara, yow da ngay tarbiyu, da ngay tarbiyu mbër mu mag mi. Parce que fii écrit yi fi nekk yëpp am problème de. Man dóor dóor dóoraat laa nekkoon, man dama doon bëre.
Dëgg la.
Yaa ngi may dégg? Mais mbër yu ndaw yi dañooy jël mbër yu mag yi, maanaam Buñ amee xew sax, bu mbër mu mag mi ñëwul sax, ñu teg ko sikko wala ñu def ko benn affaire bu nganda quoi.
Teg leen bët.
Parce que maa ngi koy jàppale si contact.
Waaw, loolu dëgg la. Waaw, loolu moom ñun ñuy dem ci écrit yi xam nañ ko.
Xoolal, maa ngi koy jàppale si contact. Waaw, moom mi ngi lekk xaalisam bàyyi ñu wala nangam sangam, yooyu amul.
Laay wax nga dëgg, moo yàq écrit de.
Yow da nga war a xool, yow da nga war a toppatoo sa bopp, fexe noo amee ay combat, noo yóbboo dara sa kër.
Dëgg la.
Mais loolu mooy problème bi de. Xoolal, problème bi yëpp problème boobu la, maanaam diw yëguma, xam nga fi may waxee. Kee la gën a yëg wala nangam sangam, te loolu sànq yaa ngi koy def sa xel.
Wallaay.
Da ngeen di am problème ci écrit yi.
Wallaay, dëgg la.
Parce que Lamine moom ngay wax noonu ku baax la.
Billaay wallaay.
Day sonn ci mbëri. Xam nga la mooy problème bi?
Dëgg la.
Bu kenn amee combat, bu ko nu mu koy def, da keneen ki day defe ne kii la gën a bëgg kële.
Dëgg la.
Fekk ne xoolal, kii am combat moom moo maanaam moom moo taxaw, kooku li war ci moom lay def ba kooku jeex la, mu doog a dem ci keneen.
Dëgg la.
Xam nga fi may waxee?
Bu baax.
Parce que loolu boo ko defee chaque jour da ngay galvaniser nit ki, da ngay maanaam da ngay yokk nit ki puissance.
Dëgg la.
Mais ñeneen ñi nag dañuy defe ne kii la bëgg, fekk demeewul noonu.
Dëgg la.
Parce que ñun ñi ñun ñëpp ñoo daje, mais ñun ñëpp bokkuñu jikko.
Wallaay dëgg la, wallaay dëgg la.
Bokkuñu jikko ñun ñëpp, mais xam nga lan moo fa nekk? Maslaa. Xam nga fi may waxee?
Ak comprendre ak comprendre.
Ak comprendre.
Wallaay wax nga dëgg.
Parce que licence bi Balla Gaye jënd, moom la Fils de Balla jënd. Ku nekk yéen a yem licence.
Wallaay.
Yéen a yem licence, xaalis bi yéen a ko yemle. Mais xam nga la mooy problème bi? Il faut ngeen comprendre ci équipe bi tamit, nga nangul ki nga xamante ne Yàlla li mu ko defal, lu mu ko defal nga nangu ko.
Wallaay dëgg la, wallaay.
Da ngay nangu kii li ko Yàlla defal.
Yàlla de dafa maye.
Parce que même Fils de Balla ak booy boobu nu mu tudd waay?
Caat.
Booy bi jël combat bi. Xaw ma Nan lees kiw caatu lees ñaar lees xaw ma.
Kan la? Caat daaw defal.
Waaw, caatu daaw defal.
Waaw.
Mais wërsëgam la bëre.
Waaw, dëgg la.
Mais wërsëgam la bëre.
Mais loolu yàgg na ci écrit.
Waaye ma ne kooku wërsëgam la bëre, kooku kenn mënu ci dara.
Loolu yàgg na ci écrit. Alioune Seye ngi nii pour moo ko mësee dañoo waroon bëri, mais fi mu toll nii Ada Fass mooy wërsëgam.
Waaw, mais noonu la. Mais kooku
Waaw, lamb noonu la ko en fait. Waay.
Man moom wax dëgg Yàlla géejawaay laa, ndax man mbëru géejawaay laay support. Thiès laa dëkk, mais mbëru géejawaay laay support.
Macha Allah, am na solo.
Waaye ci sama côté bopp nag, sama gis-gis laay waxee quoi.
Non, gis-gis moo tax ñu def live.
Waaw, man géejawaay yaakaar naa ne secteur yëpp moo ci ëpp ay champion.
Dëgg la.
Yaakaar naa ku am Balla Gaye 2, am Alioune Seye 2, am Lac de Guiers, am Jackson, am Fils de Balla.
Wallaay.
Booy yu ndaw nga dem ci booy ay ñoom bébé bi champion yëpp ñu ngi géejawaay.
Dëgg la.
Sama problème mooy lan mooy problème bi? Maanaam Géejawaay, maanaam naxante bi dañu war a bàyyi quoi. Gis nga, kilifa du tuuti.
Dëgg la, ay dëgg la.
Kilifa du tuuti, kilifa du tuuti. Lamine Golo mooy seen kilifa ci li ma jàpp quoi man.
Dëgg la.
Tey nag njuumte ku ne lay dal, bépp doomu aadama njuumte da lay dal.
Dëgg la. Bu naa ma téyel sa micro.
Doo tëj micro.
Waaye yaakaar naa ne.
Tëjal micro.
Kàlla man.
Mamadou, Mamadou, Mamadou.
Ci Balla Gaye laay jël.
Mamadou, téyel sa micro. Bu naa ma saa téyel sa micro. Maa ngi ñëw ci yow bu naa ma, waaw.
Balla Gaye 2. Boo xoolee moog Lac de Guiers dañuy négocier nii di rafetal rek seen diggante ba mu amee problème dafa yàgg.
Non, loolu moom yàgg na, loolu yàgg na.
Comprendre nga bu baax li ma la wax.
Bu baax.
Te tey Lac de Guiers 2, bu ñu fàtte ne le grand champion la.
Dëgg la.
Xëy na ay mbir moo ñëw nii, mais ku xam départ Lac de Guiers ñu bokk ci ay kalam di dem Ay combat bokkoon na ci combat yi gën a gaaw moom Lac de Guiers 2.
Àlla téyel sa micro, voilà. Waaw.
Waaye yaakaar naa boobu digganteeg moog Balla Gaye mu ngi rek taxoon Lac de Guiers 2 moo gën a xam ne Balla Gaye su taxawee ci ginnaawam na ko defal li par la force da koy def.
Dëgg la.
Parce que Balla Gaye 2 mooy base bi.
Dëgg la.
Man Balla Gaye 2 dama bëgg mu doxali. Man parcelle su ma gisee nuñ ah man parcelle nuñ melakaanoo, boo ko seetee sax yow da ngay kontaan quoi, donte sax àndoog ñoom.
Wallaay dëgg la, waaw, loolu moom tamit dëgg la.
Mais coow coowaan yi am biir Géejawaay nii suñu noonu yëpp lii moo leen gënul. Buñ sañoon sax dañuy gën di yokk di jëm ci kanam.
Mais tamit Sarr booy doguma la de gars yi, doguma la, mais est ce que coow loolu noonu, d'accord naa coow am na fépp, mais est ce que booy nin yenoo coow li ak booy nin bëggee wax ju sew, est ce que tamit yàqul Géejawaay?
Booy Nuñ doxalee, booy nuñ doxalee dafa ma métti trop trop, muy fii sa Balla.
Man moom ku rafetlu booy rek, ku rafetlu booy rek yaa dooleel booy.
Même bu dee benn fan bu baax Lamine Golo defal na leen ko. Comprendre nga ak lu Métti Lamine ci côté bi mu nekkee woon kilifa la woon, donte bu problème amee waruñoo dajaloo di def ay affaire yoo xamante ni man loolu rafet lu ma ko.
Dëgg la.
Yëguma de ci li may dégg, bu fekkente ne dafa coow ak Fils de Balla, coow ak Thiat Daouda Fall, coow ak kii nu mu tuddati?
Youssou Ndour.
Youssou Ndour. Loolu tamit waaw, loolu tamit non, du ma ne moom moo sikk de, parce que parce que Tamit waaw, day xaw a luus quoi tamit.
Moom moo sikk. Day xaw a luus. Wax nga.
Comprendre nga?
Bu baax.
Mais man Lamine bi ma ko xamee ba léegi ci Géejawaay moom mosuma koo xam ci lu ñàkk fulla, mosuma koo xam ci lu ñàkk fayda, te képp ku am combat day sonn ci yow. Comprendre nga?
Dëgg la.
Comme grand bi fi jógee léegi, li mu wax léegi mooy des fois am na bët booy xool nit ki, comme su ma amee combat ak yow ni nga amee combat ni muy nekk, xam nga am na yenn seetlu yoo xam ne sax jullit waru ko def quoi.
Dëgg la, loolu tamit dëgg la de.
Mooy indi ay détails yi, kenn ku ne li nga am ci nit rek, man jàpp naa ne sa wërsëg noonu la toll ci moom.
Dëgg la.
Comprendre nga?
Bu baax.
Kon tey bu ma sañoon ñoom seen yooyu yoon ñuy def noonu, wallaay lazim, Balla Gaye de maa ngi koy ñaan moom mu génn teel la ñoo woo ñoom ñëpp. Parce que dañoo jëm ci bis boo xamante ne nii muy Sa Thiès, bis bi mu am ak Modou Lo.
Dëgg la.
Man làmb ji dàq naa, jàpp naa ne Sa Thiès bokk na ci mbëri ci gën dàq bëri ci làmb ji.
Loolu moom am na moom.
Wallaay lazim, bokk man jàpp naa ne Sa Thiès bokk na ci mbëri dàq bëri ci làmb ji.
Dëgg la.
Waaw, Sa Thiès nag combat bi dafa laaj jàppale ak mbooloo bokk doon benn.
Dëgg la.
Xàccandoo xàccandoo doorandoo, pas ay détails yi may commencé di dégg nii muy jëm ci kaw nii.
Am na solo.
Bu ma sañoon nag, wax dëgg yàlla nag moom yooyu noonu ñuy arrêté ko quoi, yi ñuy def Lamine Golo noonu, Lamine Golo mérité wul loolu.
Am na solo.
Kooku bañkat la, jàmbaar la.
Am na solo.
Bàyyi gi mu bàyyi nii sax, wallaay lancé mi da koo nangul wax, mais gënalu ko. Xëy na
Non, gënalu ko, day non day ñëwaat. Am na sànq ko wax, xaw ma Moodu la, xaw ma du am na ko ci wax te am na solo, day ñëwaat.
Voilà, maa ngi am mbégte bu baax a baax di leen kontaan, maa ngi ci suuf di leen déglu nag.
Kon kontaan naa, ñoom yàlla na yàlla def jàmm.
Ok, merci.
Alla Ndiaye, bismillah, tijjil sa micro, gars yi ñoo ngi lay déglu. Modou maa ngi ñëw ci yow, du maa ngi ñëw ñu àggali. Alla Ndiaye, bismillah. Alla nag yow da ngay nelaw rek. Alla bu naa ma Sarr, bismillah, yow yaa nga ci limi trop, ubbil sa micro ndax xam naa ne Alla moom moo ngi nelaw.
Waaw, salaamaaleykum wa rahmatulah, maa leen di nuyu bu baax.
Du ñoo lay siyaar waaye nax nu ko saalika bu naa ma.
Ñu ngi sant yàlla bu baax di julli ci yonent
Mais après nga jël ma, après nga jël ma.
Waaw, am waa téyel sa micro, bu pare rek ma jël incha allah.
Ma ne ñu ngi sant Yàlla bu baax di julli ci yonent bi.
Yàlla nañu ko Yàlla defal.
Waaw, di masawu na axlu làmb yëpp. Suñu ancien lutteur boobu wàññeeku.
Bilaay waaw ci Père Robert. Macha Allah.
Di ko ñaanal jàmm, Yàlla na ko Yàlla defal tawfeex fu mu jëm.
Amin ya rabbal alamin.
Ak képp ku mu fay fekk, Yàlla suturaal leen.
Amin ya rabbi.
Ñu tëdd ci lalu hôpitaux, Yàlla na leen Yàlla may wér ba ñu delluwaat seen njaboot.
Amin ya rabbi bu naam.
Ñu caabi féete ginnaaw, Yàlla na leen Yàlla may liberté ba ñu delluwaat seen njaboot.
Amin bu naama yaa baax.
Yàlla na jàmm yàgg ci réew mi.
Amin wa iyaakum.
Macha Allah, di rafetlu waxtaan bi. Waxtaan bi am na yar, am na waxtaan bi am na yar, am na teggin.
Macha Allah. Macha Allah, jërëjëf, walaay am walaay wax nga dëgg.
Waaw, am na ku fi dugg ba génn, suma waay la, Mouhamed.
Mohamed.
Waaw, moom analyse yu rafet la yor.
Wallaay noom ñi fi dugg moom macha Allah am nañ yar, barki Cheikhou Tidiane am nañ yar lool.
Mais nag kii sama waa ji, kaay mu wax la benn affaire, benn jikko sénégalais dafa am sax loolu. Gis nga yëfu yabaate yooyu dafa am ba ci kër yi.
Waaw.
Gis nga da ngay nekk ci kër. Di mën daan def, nga dem ba mënatoo, ñu am yenn bët yu ñu lay xoole wala yenn manque de respect yi.
Waaw, loolu moom dëgg la.
Wala yenn yabaate yi.
Gars yi tappate leen live bi, live bi neex na trop.
Xaw ma kan moo waroon a def, kan moo waroon génn di wax lu ñaaw, mais Thiatou Daouda Fall moom waru ci woon bokk.
Wallahi lazim, wallahi lazim.
Man sama xalaat rek laay waxee, damay analyser rek.
Non, li nga wax moo am soo ba léegi moom la Modou di wax.
Gis nga nit ku baax da nga gis nga dooma man jote naa ak nit, mais kooku noonu mere naa ko mere goo xam ne dama naan ay booy bu du woon diw. Ndax diw boobu dafa ma defal lu baax bi nga xam ne ni lépp lu takk ci moom rek.
Dëgg la.
Ak lépp lu ma fa nit mën a def rek du ma la très bien, du ma la mën a def dara ndax dama jël lu baax.
Non, nit ku dafa am bu koy rusee.
Mais Thiatou Daouda Fall, Lamine Golo mi da koo jiit teraanga.
Wallaay dëgg la. Dëgg la bu naa ma.
Bu mu jugee ci ay tolof tolof rek, xam nga bëgg a xëpp lépp.
Dëgg la.
Adduna doxe, waaw, àdduna doxewul noonu. Beneen mooy Fils de Balla na góoree.
Dëgg la waaye dundal waaye bu naa ma Sarr.
Dama ne Fils de Balla na góoree.
Dëgg la.
Góor Yàlla da ngay góoree. Góor Yàlla nekkul yaa ngi bëree di daan nii rek, non non, mais da ngay yor ay jikko góor Yàlla.
Waaw, bëri na looy war a wax nga muñ ko.
Très bien. Yaa ngi dégg, maanaam waa école de lutte Balla Gaye nañ góore laa la wax. Dañuy wax sax di manière awee, da ngay góore, bàyyi lépp lu bëree bëri mu sedd, nga dem liggéey, entraîné, loo war a def ci géew bu jotee nga def ko, nga appliqué ko. Waa Parcelle seeni naw, parcelle seeni nawle lañ, mais gisuñu benn booy ñoom li ñuy def ni, gisuñu benn booy parcelle di ko def.
Dëgg la. Wallaay dëgg la, wallaay wallaay.
Ah, kii bu doon laal bi.
Balla Gaye lu mu def ci làmb ñoom.
Jëlal ma kooku di def demande noonu, bu laal, bu laal, jëlal ma ko.
Ah booy, bul coupé suñu appétit waay.
Waaw, bismillah, demal, demal, demal. Bu naa ma demal.
Dama ne ñoom nañ très bien, dama ne nañ xool ñoom.
Bu laal, tëjal sa micro.
Man nag ñëw ma fi si live bi ngir di xas kenn wala di wax lenn lu ñaaw, damay xalaat, damay wax sama xalaat rek.
Déedéet, non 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 non, bu naa ma Sarr.
Waaw.
Sànq ba nga duggee da nga wax wax ju am solo, danga ne ni yaa ngi rafetlu waxtaan bi ndax ay waxtaan bi dafa am yar ak teggin, du dëgg?
Très bien.
Gis nga duumi lu mat 10 minutes taxaw na ko di la déglu, Modou mi kasaalika na ko noonu, te yaakaar naa bul laal mii dugg noonu lay def. Yow développé rek li nga sentir.
Très bien, dama ne.
Waaw.
Maanaam mbër moom bu ñu waxee mbër quoi.
Salaamaaleykum gars yi, baax Maa leen nuyu.
Bul laal, maa ngi ñëw ci tëjal sa micro, maa ngi ñëw. Ajo, bismillah.
Waaw, dama ne ñun ñëpp ay gentleman lañ. Te góor Yàlla da ngay saf góor.
Dëgg la. Dëgg la.
Rawatina nag mbërum làmb, rawatina nag mbëru làmb. Mbëru làmb am na yenn détails yu ñàkk fayda yoo xam ne waroo si bokk, mais dem ba géej amoo lenn looy def lu du def live naan ay yenn golo yi nañ dem ca golo yi, xoolal yëfu manque de respect yooyu. Te pourtant façon bis bu ne ànd ngeen ko dem wuti ci ndam, Yàlla di leen defal ndam, ngeen di ñëw da ngeen fàtte loolu.
Dëgg la.
Mais nañ am sutura di wormaalaate, di xam nga di jox nit cër, même bu dee benn fan Lamine Golo moo leen ko mag. Man Lamine Golo xaw ma ko, xaw ma fils de man gars yi ci làmb ji rek laa leen xamee.
Man mii def Bu naa ma.
Yaa ngi dégg, même bu dee waaw.
Jë doguma la, Yàlla bu la dee doog, man mii def live bi nii. Man xaw ma Lamine Golo lu dul ci écrit, yaa ngi dégg.
Waaw.
Mais Fils de Balla dafa def lu ñaaw. Gis nga démb STM, xam nga lu mu dugal STM, STM.
Waaw.
Ay golo la montage dugal ko, loolu rafetul, rafetul. Du wàllu gor.
Xam nga loolu ci yow laa ko xamee, moo tax ma ne la affaire yi na góoree. Góor Yàlla da ngay góor, gis nga jàmm gën.
Dëgg la.
Jàmm gën, gis nga mbër yi ànd ak Siteu yëpp dañoo góor Yàlla wee.
Wallaay dëgg la.
Maanaam góor da ngay xam rek fa may waxee, góor na góore, ngay wax waxu góor, def yëfu góor. Am na détail yoo xam ne détail yu jigéen la, ay gaaruwaale.
Kenn ku ne dama leen nangul sa xalaat.
Sa waay ñoom wala am na jamono joo xam ne neexoon na trop seen côté, mais bu mu metti rek ñuy xalam. Yaa ngi dégg? Ak nag dafa sew.
Maanaam lu ñu def ni Lamine Golo nii mu leen topp ci làmb de. Wallahi azim, li ko guddil na leen, bëccëgal na leen, bàyyi na ay njabootam ba taay.
Wallaay am na solo.
Di nekk ak yéen muy neex, kon bu mu métti rek ngeen Comprendre waxtaan bi nag fii lañ koy yamale, maanaam li bëgg a wax yëpp dafa bëri.
Wallaay wax nga dëgg.
Ñu ngi du wax ji nag bu jubee si ñun la, bu jubee ci Yàlla la, bu dëggee si ñun la. Ñu ngi képp kuñ ci wax lu la métti rek wala nga ci gis sa bopp rek, ñu ngi jégalu.
Yow bu naa ma macha Allah da ngaa baax. Live bi nii macha Allah, yar ak teggin kese boobu ba léegi mooy loolu noonu quoi. Bu laal ñoo ngi lay siyaar.
Très bien.
Du yow yaa nga fi de, maa ngi ñëw ci yow. Bu laal, bismillah. Bu laal.
Waaw, des ñu ngi siyaara baay.
Ndax nu ko saalika.
Waaw, maa ngi leen di siyaara, naka waar, mbaa lépp jàmm?
Alhamdulilah, ñoo ngi gërëm Yàlla bu baax.
Laal amoo réseau.
Bu laal sa réseau bi day daw day gaan.
Di nuyu ñëpp baay, di rafetlu live bi gaan, am na réseau bi day daw de ah.
Réseau bi bu mu yàq waxu bu laal bi waaye bu mu ko yàq, mais kii bu laal mbër la wala? Ma ne bii bu laal mbër la wala?
Réseau bi la réseau Bi. Waaw, moom la, waaw.
Ah, macha Allah waay.
Déplacé.
Waaye léegi yow du nag yaa ngi moo na kenn wax ba.
Lamine maanaam santu kii machine la toog na fi plateau 2S.
Waaw.
Mu ne leen entraîneur yi ku mel ne Lamine bu école li Balla Gaye amul.
Amul.
Est-ce que comprendre ma la waxee?
Waaw.
Ak keneen koo xamee fàtte naa tur bi sax. Est-ce que comprendre xam ne kon maaraay bu ñu demee, maaraay yi nga xam ne dañoo tiddaroo làmb, ñu xam leen si làmb, bu ñu demee ba toog plateau di gërëm Lamine Golo, di séedee si moom lu rafet.
Am na
Kon ñu bëri nañu ko téyee seen ñaar loxo, ñu gëm ko.
Dëgg la.
Est-ce que comprendre nga xam moom la Yàlla teg seen écrit, moom la fi Yàlla teg. Gi nga Lamine xale la de. Mais mag la de.
Mais xale am na solo. Dëgg la.
Ji nga Lamine tey école li Balla Gaye boo gisee ni nga yaakaar ne xale la, mais Lamine barki Serigne Touba Mbacke lu nekk si bopp bi sax wane ko.
Wallaay dëgg la.
Ak xam làmb nag.
Dëgg la de.
Est-ce que comme mais booy li ñu doxalee ni moo rafetul. Booy ñun ñëpp booy sax kenn waru def sortie di wax si Lamine lu ñaaw.
Wallaay wax. Man de leen rek laay wax, kon ñoom bu fekkoon beneen équipe dafa génn di wax ci Lamine Golo lu ñaaw, duñ ko défendre.
Ah, kan moo sañee défendre loolu ñu si ñoom? Kenn du ko sañee défendre.
Loolu la.
Parce que déjà ni ñoom li ñu def ni mooy la sànq am na benn waa bi duggoon tamit nee na Balla Gaye na génn wax si ñoom ñoo duggoon fii dem ñoo nekkoon fii ay temps xuloo, ñu dem gàlle Balla Gaye toog foofu lekk seen yàpp, ku nekk téye sa loxo morom.
Balla Gaye lu muy wax?
Ñu ne à partir de aujourd'hui 100% mu ngi nii commencé na.
Wallaay wax nga
Tey ñoo encore ñoo génnaat encore ñi xuloondee seen, ñi xasandee seen, loolu baaxul.
Wax nga dëgg de. Te loolu yàggul, te loolu yàggul.
Loolu daa yàgg, loolu Balla Gaye bëreegul sax Tapha Tine.
Loolu yàggul kay.
Loolu dafa yàgg. Moom fils de Balla bi moom mu ngi foofu, fils de Balla barki démb la dajoon fii Balla Gaye xam ban tudd saake xam ma kan la foofu. Muy ne foofu di wax lu rafet quoi, tey yow nga génnaa ngay wax leneen si Lamine Golo, maanaam am na yoo xam ne rafetlu quoi.
Non, dafa ñaaw. Non, rafetlu ma ko, rafetlu ma.
Waaw, baa bu laal mu dugg.
Bu laal développé boo paree ñëw ci grand du bu laal ay sama mbër mi xanaa day ndékki. Bu laal bu baaxee de, bu baaxee yow rek la ñuy déglu de. Du développé tombeek bu laal daa mel day ndékki. Gars yi partagé leen waaye ngeen. Amadou, yow da ngaa daw live bàyyi Amadou da nga daw.
Eh waa Baye Fall, maa ngi siyaara Baye, maa ngi tuub de.
Du bismillah. Waaye nax nu ko saalit.
Dama doon wuy téléphone quoi, siyaar naa leen lu bari.
Ñoo ngi lay delloo siyaar bu laal en tant que mbër.
Waaw.
Léegi en tant que mbër, waxtaan bi noo gisee waxtaan bi? Rafetlu nga waxtaan bi wala bu fekkee teewlu nga waxtaan bi?
Waaw, waxtaan bi maa ngi koy teewlu, mais rafetlu naa ko trop.
Bis ah kon baax na, loolu di nga neex.
Ndax jullit nii lay def quoi.
Dëgg la.
Waaw, dama bëgg gars yi xam ne bu ñu génnee cadre làmb. Waaw, nous sommes des musulmans quoi.
Wallaay, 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 wallaay.
Te jullit dafa am comportement bu mu war a yor. Ndax gars yi bu ñu jàpp ne ay mbër lañ rek dañoo war a di def loo leen neex.
Gaa tapote leen live baay mu neex way.
Non, te warul demee noonu quoi, ndax gis nga suñu borom Lamine Golo mënoon na ko yóbbu mu dëkk ji Ndar.
Waaw.
Ñii dëkk fii ñu dund ba dee duñ xamante.
Dëgg la.
Waaw, kon buñ boole, buñ bokkee benn dëkk, bokk benn gox, bokk benn juddu.
Dëgg la.
Kon ñoom war nañoo xam ne suñu borom am na lu mu leen boole.
Wallaay wax nga dëgg.
Waaw, te lim leen boole nag dañ ko war a fonk ba keroog ñuy xam lan la.
Dëgg la.
Waaw, ndaxte Lamine Golo même bu doon ñaari fan sax bàyyi na ko yitteem, bàyyi na ko temps, sonn na ko ci ñoom. Kon loolu jarul tey ñu koy xarab quoi, donte jote nañ, jote mënul ñàkk suñuy ànd. Waaw, mais nañ ko rafetal.
Dëgg la.
Fils de Balla li mu def ànduma ci.
Cheikh, tëjal sa micro.
Ànduma ci suba. Thiatou Daouda Fall li mu def ànduma ci tey, ànduma ci suba. Gis nga problème ñëpp a koy am. Mais dafa am ànd fu muy toll, da ngeen dund, da ngeen di ànd famille boo xamante ne ni problème seen biir ngeen koy réglé, du dëgg?
Wallaay ànd moom non yëre non mais yëre tilimi si biir kër yi la nga koy fóote.
Noonu la demee, man loolu laa gëm, man loolu laa gëm.
Waaw.
Man Siteu lu ne la ñuy dund si àdduna, mais musuma taxaw si internet di wax si moom lu ñaaw, te Yàlla xam na ni fii ba keroog may faatu fasuma ko yéene.
Bu laal yaa baax.
Ndax man dama jàpp ni suma deret la, Yàlla moo ñu boole ñuy ànd, yaa ngi dégg?
Dëgg la.
Kon lépp luñ mën a jote rek dañ koy régler suñu biir, mais pas internet, yoonu internet nekku si.
Wallaay lazim, bu laal yaa baax.
Ni ñuy dajaloowee di wax yenn wax yi dafa ñaaw, dafa ñaaw si nit koo xamante ne bàyyi na léppam ngir yow.
Dëgg la.
Waaw, ñoom nañu rectifié waat li ñuy def, loolu baaxul, àdduna amul solo, suba juboo day am.
Wallaay ànd wallaay wax nga dëgg.
Parce que waaw, parce que ñi dëkk ñooy jote quoi, suba tamit juboo day am, mais ñoom li ñuy def man rafetlu ma ko. C'est que mbër yi dañoo xaw a yor caay-caay goo xam ne ku si bëgg a def lu la neex rek da nga naan ah mbër la, mbër laa, xaar ma def lu ma neex.
Mais nag foofu ñu leen bëgg adressé mbër dof la, mbër gor la, est-ce que waroo leen mën a jóge foofu?
Après suba boo bëggee nekk boo bëggee Après suba boo bëggee nekk nit, après suba boo bëggee nekk nit nekkaat nit.
Bu laal.
Kenn dofu si dara jotu leen, dañuy wut xaalis, yor ay jabar yu baax, yor ay oto yu baax, yor ay kër yu baax, loolu dof du ko yor.
Ma ne bu laal.
Waaw.
En tant que grand champion, mbëri fi leen bëgg adressé bu ñu fa jéem a génnee seen bopp ay mbër dof la, mbër gorewul, duñ jéem xool Modou Lo barki démb discours bu am solo bi mu def.
Mooy li ma lay wax léegi nii.
Mais nan sàmmaat image yi, làmb day jeex.
Ma ne la.
Waaw.
Mooy li ma la wax léegi léegi, ma ne la ku mën a gérer jabar, yor oto, yor kër.
Am ay doom.
Yor xaalis ci say compte banque, yor say doom di leen dundal, kooku dofoo jinne jàpp la.
Di tukki réew ak réew.
C'est que da ngaa yor sa caay caay, boo bëggee def lu la neex ne man mbër laa, lu ma neex laay def, demeewul, warul demee noonu, image u mbër du loolu.
Dëgg la.
Waaw, nañu góorgóorlu te sàmmaat kóllëre yi, nit ñi ñu Yàlla booleel ñu téye leen te Yàlla tax.
Macha Allah, xol sedd ci yow.
Man nag dugguma ci ay détails, xaw ma luñ jote, xaw ma sama yoon nekku si man Lamine Golo fréquenté wu ma ko, xaw ma sax numéro am.
Dëgg la.
Mais damay wax cadre vie wu doomu aadama quoi, nit nu mu war a comporter wook moroomu nitam.
Waaw, en tant que jullit ak moromam.
Waaw, en tant que nit, en tant que jullit, ki la Yàlla booleel da nga koy téye te Yàlla tax.
Wallaay wallaay wallaay, bu laal yaa baax.
Waaw, man lépp lu may joteeg nit su lu bu dee lu ñaaw la si moom lay jóge, mais du jóge si man.
Wallaay Yàlla na la
Bu laal bu laal fu mu waxee rek foofu laay
Lépp lu ma si mën a def ba mu rafet dama koy def. Loolu mooy nit, loolu mooy jullit.
Dëgg la.
Bu laal fu mu waxee rek foofu, bu laal fu mu waxee rek foofu laay
Mais fi ñuy waxee, fi ñuy li ñuy doxalee nii man neexuma quoi.
Neexul.
Ànduma si benn yoon, ànduma si ñoom.
Non, neexul neexul kenn bu laal.
Man nag Kenn yorulu ma sama dépense, aw ma fu may far, aw ma si dara, aw ma si intérêt, aw ma si dara. Mais damay wax dëgg te Yàlla tax.
Bu laal yaa baax. Macha Allah, bu laal waaw.
Mais bu laal fu mu waxee rek, bu laal ziar ñëpp nag. Ziar ma fekk ñëpp.
Naax lu ko saalika.
Mais bu laal fu mu waxee rek foofu laay duggee, ndax tey jii nii chaque jour nga dégg kuy ànd ak mbër jékki-jékki ne mbër bërewul. Fii nii gis nañ chaque jour nga dégg ñu ne kuy ànd ak mbër, ñu ne mbër kuy ànd ak moom yaa ngi si erreur ndax mbër gorewul. Loolu ñoom mbër yi sax ñoo ko war a bañ, mais bu nekkee un jour sax, bu nekkee benn jour sax Lamine Golo def na geste bu nice ci Thiatou Daouda Fall.
Yow ni koo xam ne heure boo
Mais waaw, mais carrière la ngay gis.
Waaw kay, merci. Tey day ñëw yow imagine yow.
Amul sax sago si ñoom.
Moo nekk non, waaw, sénégalais moo soxor.
Gars yi gérer Mamadou. Gérer live bi 5 minutes may ñëw waaye sama doom ji mooy jooy 5 minutes rek maa ngi ñëw.
Dafa am loo xam ne dafa am loo xam ne un jour mu def benn faute bu ndaw wala sax moom nga taxaw di ko xalam naan ci yow imaginer ñii ay mbër rek, mais ñoom lu ñu nekk waruñu woon taxaw naan waa ñu ko dem yaa xam loolu. Dëgg la, am na yoo xam ne rafetul, dafa rafetul daal, ndax koo xam ne yéen ñaar yéenay ànd mu guj mu bëccëgal la defaral la lépp lu mu metti metti laa la wax. Lamine Golo mi xamul xaw ma ko sax, man mosuma kaa sax gis, mais man moo ku baax la, ndax nit booy dem di ànd ak nit rek di sonn si moom, kon kooku jàppale ne ku baax la. Mais chaque jour ñuy wax chaque jour naan mbëri gore wuñu, mbëri ñoo war a yedd seen bopp, ndax koo wax mooy la mbër fii ànd ak moom yaa ngi si risque. Yow benn yow imagine benn fët mbëri ku siy gërëm koy gërëm, yow ñi ànd ak mbër yëpp dangaa mos a gis mbër bu naan man maa ngi ànd ak sama supporter bii nii, booy njëkk a gërëm looy njëkk a gërëm, maa ngi gërëm sama yaay, maa ngi gërëm sama papa, lu may maa ngi ñaan Yàlla yëkkatil sama papa kër, wala maa ngi ñaan Yàlla yëkkatil sama yaay. Dangaa mos a gis mbër bu ne maa ngi ñaan Yàlla ku may àndal sama ku may xëpp gàllaaj maa ngi koy ñaan Yàlla tabaxal ko kër, musul am. Kon léegi rek ñi ànd ak mbër, ñi ànd ak mbër, ñi ànd ak mbër ñoo war a yeewu ci cadre bii rek, dafa war a tax ñi ànd ak mbër yeewu jàng si lu bari, ndax sénégalais moo nekk nit koo xam ne kenn comprendre ko. Genre yi nag moo war a yeewu ñëpp nag si àdduna. Booy ànd ak ñoom da ngaa war a teey, mais da ngay ànd ak nit tey un jour di ko xalab, loolu dafa ñaaw daal, rafetul. Rafetul de bu laal.
Ay 5 6. Thiat Daouda Fall ak Lamine ak
Waay may ko ndox waay mu naan.
Quoi.
Boy eh may ko ndox.
Mais ñoo ma
Waaw, mais ñoom tamit xëy na dañoo juum rek Kara.
D'accord, jumute mën naa am, mais nit mënu dëkk si jumute chaque jour.
Ndax àdduna tamit Waaw, xam nga.
Est-ce que comprendre nga Lamine Golo boo Fils de Balla boo xoolee chaque saison buy tëj, balaa muy tëj il faut ma am problème Balla Gaye wala il faut ma am problème kenn si école bi.
xam nga.
Damaa xamante ak yéen a ngi koy bàyyi xel wala bàyyi leen ko xel, mais dafa am loo xam ne nit mënu su dégg bu laa yow sànq si biir wax yaa ngi koy wax nga ne yéen nga ne yow ak Siteu da ngeen am problème, mais mosoo génn mu wax Siteu mosoo génn mu wax. Est-ce que comprendre ma waxee? Parce que yéen ñaar dundoo leen pour lamb, da ngeen dund pour deret. Est-ce que comprendre ma la waxee? Tey Fils de Balla boo nekkee moom exemple, Fils de Balla yow boo nekkee moom xarit, nga yor numéro mu yor sa numéro, bu amee Siteu combat moom da nga koy bàyyi. Parce que lan moo waral lool? Sa deret moo sot.
Dëgg la.
Après combat bu jàllee ngeen nekk ay xarit.
Dëgg la.
Est-ce que comprendre ma la waxee? Mais maanaam dafa loo xam ne rafetul. Fils de Balla moo warul estati ay golo di ko monter si Lamine Golo, xam nga di si di ko estati quoi.
Non, mooy erreur bi rek.
Waaw.
Xam nga mooy mooy erreur.
Mais tey Thiat Daouda Fall, xoolal Thiat Daouda Fall tey. Thiat Daouda Fall ku maanaam bu bëree ba pare, su daanee su daanu sax, Lamine day yëg téléphone am di sinaba moom di defante moom lu ne. Xoma Lamine day taal otom di dem di dugg si àll bi ndax pour mu am victoire.
Waaw. Foofu laay
Mais yow tey bu commencé
moo tax ma ne la Kara.
Waaw.
Sànq déggoo dama laa wax si biir wax ne la donte ñaari fan la. Lamine Golo sonn na ko si ñoom, du dëgg.
Waaw.
Waaw, mais seytaane nag fu mu xajul rek lay dugg, erreur mënta ñàkk. Waaw, ñoom nañ xool nu ñu réconcilier woo, ñu waxtaan, parce que affaire yi tamit réeroo mën naa bañ a am, mais ñàkk a waxtaan rek mooy am. Waaw, Lamine Golo moom àdduna du neex, du neex, du neex ba ñoom Caatu Daawda Fall Lamine Golo formé wu leen. Àdduna du neex ba ñoom Caatu Daawda Fall ak ñoom kii Fils de Balla, Lamine Golo du seen coach.
Kon li ci nekk mooy seytaane moo si nekk. Waaw, kenn ku nekk daf lay bàyyi ba sa xol giif, ñu waxtaan ak yow, delloo si, parce que nit tamit matul quoi, ñëpp ay doomu aadama lañ, du dëgg. Waaw, dañuy xool nu ñu waxtaanee, xool nu ñu trouver solution, terrain d'entente, ñu continuer waat seeni affaire, seen activité, mu jeex quoi. Après mooy loolu. Man loolu laa gis quoi pour man, ah. Parce que moo gën ku ne di def interview, affaire yi di gën a ñaaw, te même bu doon teraanga, bu doon benn fan si seq nañ ko, kon dafa war a rafet, du dëgg. Xaw ma yéen a ngi dégg fi may waxee, xaw ma. Kara.
Allo Balou.
Waaw, Kara.
Waaw, ñu ngi lay dégg, ñu ngi lay dégg.
Waaw, man daal su ma sañoon loolu mooy am quoi, ñu waxtaan, xool nu ñu trouver solution, ñu juboo quoi, continuer waat seen liggéey.
Dëgg la.
Parce que fii àdduna la rek, lépp day jeex. Kenn ku nekk fii, nit lu mu fiy jaay rek, nit jënd na ko maye ko.
Dëgg la, dëgg la.
Waaw, wala fii nit lu mu fi yor ba koy tiitaroo rek, nit bàyyi na ko fi dem ci bàmmeel yi tëdd, du dëgg.
Dëgg la.
Moo tax daal àdduna bi dara continué wu fi, dara du fi dara. Yaa ngi dégg?
Loolu la demee, dëgg la.
Kenn ku nekk na nga bàyyi sa li nga jàppoon, ngeen waxtaan.
Mais débat mooy indi débat. Ñoom bu ñu amee lu leen métti, dañuy jël combat, dañu la jël. Yaa ngi amul combat, ñoo amuñu combat.
Ah mais waaw, làmb la rek, man moom maa ngi fi pour làmb.
Waaw, lamb la. Ñoom bu ñu amee lu leen métti kay moom mooy loolu, dañuy jël. Bu fekkee combat la ñu bëgg tamit, dañuy jël combat bi.
Waaw, loolu leneen la. Bu fekkente ne bëri lañ bëgg kay, man moom man pare naa pour bëre.
Yow tey Thiat Daouda Fall mun laa bañ, Fils de Balla mun laa bañ, Youssou Ndour mënuñ laa bañ, keneen mun laa bañ. Bu fekkee
Ñëw naa de, maa ngi jégalu de.
Bu fekkee combat la ñu bëgg tamit pour ñu def sortie kam, yow ak ñoom combat la. Débat moo indi débat rek.
Waaw, maa ngi ñoom làmb yi neex la moom, wax dëgg yàlla.
Waa bu la.
Làmb yi sax sap.
Ñuus.
Waaw.
Ñuus daan leen, ñuus daan leen.
Modou. Maa ngi jégalu, dama buusoon buuse bu ndaw.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Bu laal yow ba dégg nga ne yow yaay bu laal bi may dégg.
Waaw.
Ba dégg nga ne.
Lamsaar.
Ah, macha Allah.
Si jàmm.
Gars yi lu ñu xaar.
Maa ngi Lamsaar. Ah gars yi mooy loolu, instant yii maa ngi waaj de.
Léegi damay génne photo ñoom Lamine Golo bi léegi, comme que yow mbër nga.
Ah.
Ñu xaw a waxtaan tuuti ci làmb.
Waaw.
Léegi lan moo tax làmb xele yi nanguwul bëre seen biir quoi?
Ah loolu de xam nga ni booy yi moom mooy loolu.
Parce que yow bu laal yow.
Ban mbër da ngay waxal ni?
Affaire bi mooy daw quoi. Non live ma dama dugg si benn live ni waxtaan.
Ban mbër da mooy live? Moom daa
Su bëri neexul nga bëgg fi nekk.
Ni nga yaroo nii correct nga yaakaar naa ne am na moom àdduna.
Àdduna yàlla ko moom. Waaw, kaay foo jëm?
Ça est-ce que amul appel Badou?
Non, aw ma appel de.
Non, kii nu ñu waxee.
Ndës.
Ndes, waaw.
Ndës boo demee daa am appel de.
Xam naa daa am appel.
Noonu la demee kay. Kara.
Waaw, mbër yi ndaw yi kay moom boo gisee amuñu ko.
Sama gars yi.
Waaw.
Aw ma appel de, aw ma appel de.
Ah.
Waxtaan boobu ñu newoon laa génn, laa doon dindi photo bi pour ñu développer ci waxtaan quoi.
Waaw, dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Waa léegi dama ne.
Waaw.
Lan moo tax?
Oh yeah.
Dégg duñu la de. Moom Badou moom cadre bu muy waxee, lan moo tax yéen mbër yi ndaw, lan moo tax yéen ba léegi seen combat taxul quoi? Lan moo tax jëloo leen combat? Luy problème bi? Xam naa moom cadre boobu lay waxee quoi.
Fa laay waxee quoi.
Ah non, man moom maa ngi fi pour làmb moom. Man moom làmb moom moo ma tax a jóg mu toll nii. Booy kay ñooy moytu, waaye man moytu ma kenn.
Tey yow Yow tey yow yaa ngi nii amoo combat. Ah, Coly Faye amul combat, Youssou Ndour amul combat, Thiat Daouda Fall amul combat, Talfa amul combat, ah, Jacob amul combat, ak ñan, Petit Lo amul combat. Su may lim quoi, damay juum quoi, xam nga. Tey yéen
Mais xëy na tam saison bee doog a tëj nii.
Non, mais attention de, saison bii di ñëw, il faut ngeen def attention de. Saison bii di ñëw dina xat trop.
Non si.
Parce que xam Xam la moo tax.
Saison bii di ñëw day. Waaw.
Coupe d'Afrique mu ngi si weer koo tamit dugg na si.
Waaw.
Waaw, léegi pour léegi noonu il faut que nga xam naa ñu bëri nag calculer ñu loolu. Tey ku amul combat depuis heure bii, est-ce que comprendre wax ma la waxee? Booy moytu saison bi ngay buraat. Xam nga.
Waaw.
Parce que si biir saison bi Coupe d'Afrique si lay am, weer koo tamit da si dugg. Kon day nekk saison boo xam ne saison bu gàtt lay nekk. Heure bi war na fekk booy seen combat yëpp taxaw wala ku nekk xam ci ngay féetee. Waaw.
En tout cas bul laal mi dafa war a am combat.
Mais fa defal photo, da nga def photo lamb quoi, pour gars yi mën a comprendre.
Non, man photo bu laal bi laa doon wër, mais dama ko gisut, moom laay wër, moo tax boobu léegi waxuma, photo lamb laay wër.